Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, wassalatu wassalaam ala ashrafil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahaabihi al-kiram al-faizin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëwaat beneen yoon ci afkaar yi nga xam ne waa cellule de communication ñoom ñoo ko mbébét, sàkku ko pour ñu def ko mu nekk lu am solo. Tey nag ñu war a àgg ci thème bi nga xam ne moom la ñuy wax atamaniyatu. Ci français ñu koy wax la quiétude, ci wolof ñu koy wax dal. Muy maqaama boo xam ne mooy maqaama bu jiitu ci imaan. Gisoon nañ ci lislaam ñetti maqaama ya fa nekk, mu di atawbatu, al istiqaamatu ak attaqwa. Loolu dox nañ ko ba pare, loolu mooy lislaam. Tey ñi ngi tàmbali al iman. Maqaama bi jiitu nag ci imaan moom la ñuy wax atamaniyatu, la quiétude. Muy maqaama boo xam ne ci maqaama yi ëpp solo ci diine lislaam ci la bokk, ci dundu jullit ci la bokk. Tamaniyatu doo ko mën a am lu muy ci zikri la, tudd Yàlla mooy maye tamaniyatu. Ñu teel a xam loolu. Lu tax? Ndax Alquran moo ko wax: allazina tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ñi nga xam ne ñi ngi dalal seen xol ci tudd Yàlla, naka jekk nag ci tudd Yàlla ci la xol yi di dale. Kon loolu lu leer la, Alquran biral na ko. Tudd Yàlla nag dafa bari ay façon. Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wax na mu ne Yàlla moo ñu wax ne ñu ñuy tudd Yàlla tudd gu bari. Uzkurullaha zikran kasiran, tudd leen Yàlla tudd gu bari. Bàyyi ne alkasiru indal ghani laysal kasira indal faqiri, alkasiru indal ghani la budda an yakuna kasiran jiddan. Mu ne lu bari ci ku omle bokkut ak lu bari ci ku néewle. Lu bari ku omle su ko waxee loolu dafa bari, war a bari lool. Lu mel ni rek nit koo xam ne dundam gi yëpp musta téye 100 000 francs, nga toog ak moom di ko wax ne ko alal gu bari laa lay may, xel mi suy dem ci alal ci ay millions lay dem, ndax 100 000 francs sax mosu ko téye, mosu ko gis. Waaye milliardaire bi nga xam ne moo ëpp alal ci àddina bi, kooku su ne alal gu bari, kooku ay billion lay wax, ay trillion lay wax. Moo tax su Yàlla mu foor mu màgg mi waxee ne tudd leen ma tudd gu bari, kon tudd googu dafa war a bari lool. Moo tax bàyyi mu ne radiyallahu anhu, tudd lu bari ci ku xomle bokkut ak lu bari ci ku néew. Tudd Yàlla googu nag moom moo ñuy jox tamaaniyatu. Tudd Yàlla jaam bi ci la war a dëkk, ndax Yàlla wax na mu ne nañ ko tudd mu tudd ñu. Fazkuruni azkurkum, tudd leen ma, man Yàlla ma tudd leen. Imaam Junayd mu ne su fekkoon ne tudd Yàlla dara nekkul ci sax ci may lu mooy ne soo tuddee Yàlla ci sa làmmiñ bu lott bi, mu tudd la ca làmmiñam bu màgg ba, mu ne loolu rek doy na. Yàlla di la tudd ci màggaayam gu foor gi, di la tudd yow mi nga xam ne yaa ngi koy tudd. Tudd Yàlla mooy joxe tamaaniyatu. Tamaaniyatu moom ci boppam dafa am ñetti échelle. Échelle bu jiitu bi mooy asumtu, mooy le silence, noppi. Ku dal fokk mu noppi. Ñaareelu échelle bi mooy asakinatu, mooy dal, dal ak xol. Ñetteelu échelle bi muy martabatu salisa bi, boobu moom mooy al amaanatu wala al amn wala boog assalaam. Tamaaniyat ci boppam moom moo bari ay tur, te aarif ba wax na mu ne Kasratul asmaa yi tadullu ala sharafil musamma. Lépp benn mbir boo xam ne dafa bari ay tur, ñu koy wooye ay tur yu bari, loolu dafay tegtal am solo gi nga xam ne mbir mi moom la am solo. Nit ki su amee dal dafay faral di noppi lu bari, parce que le silence est la marque des leaders. Nit ki mënta bari wax ba pare dal. Koo gis mu bari wax rek, kooka dalut. Suma sëriñ Mawlana Cheikh Ousseyn Aboubacar Abdoulaye Niass radiallahu anhu daan na wax mu ne xëy suba teel ba guddi ngay wax rek, mu ne am na ci yoo xam ne du dëgg, parce que dëgg dafa jafe. Donc su fekkee ne loo wax dëgg la, kon wax bi dafa war a néew. Yàlla sax wax nañu ne laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maxrufin aw islaahin bayna naas wa man yafxal zalika ibtigaa mardatillahi wa sawfa nuxtihi ajran azima. Amut solo ci seen wax yu bari yi lu mooy rek ne ñu ngay digle sarax, di digle lu baax, di jéem a yéwénal ci ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo, nga jéem leen a jubóole. Mu ne yii rek mooy tax nit war a bari wax. Bari wax pour yaa ngi digle sarax, bari wax pour yaa ngi digle lu baax, bari wax pour yaa ngi jéem a jubale ñaari jullit yu xuloo. Lii rek la lislaam nangul nit mu bari ci wax. Lu ko may rek dangaa war a noppi. Te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bés pénc, ne bés dana ñëw Yàlla toog ak jaam ñi jàkkaarloog ñoom ca taxawaay booba, mu ne na nga wax lu rafet wala nga noppi. Na nga wax lu rafet wala nga noppi. Noppi kon mooy martabatul ula ci dal. Koo gis mu dal rek dafay faral di noppi. Tegtal la ci koo xam ne am na tamaaniyat. Su fekkee làmmiñ bi balaa moo génn dafay jafe lool pour nga dégg ay waxam, dafay jafe lool pour nga waxtaan ak moom, dafay jafe lool pour nga yor ay grand, nga fekk ko ci ay grand place, dafay jafe lool. Kooku mën nañ yaakaar ci moom ne am na tamaaniyat. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na faral di noppi lool ba saxaba yi jaaxle. Yaree na ko ba wàll ko saxaba yi. Abubakar daan na faral di wax ne nadimtu ala kalaami miraaran wa ma nadimtu ala sumti maratan. Mu ne daan rëccu naa samay wax yu bari bari bari, rëccu naa ko, waaye musuma rëccu foo xam ne noppi naa. Donc ñoom noppi dafa am fuñ ko tegoo. Philosophie danañ faral di wax naan il faut tourner la langue 1000 fois dans la bouche avant de parler. Mu ne soo demee ba nga xam ne yaa ngi war a wax, mu ne wëlbatil sa làmmiñ 1000 yoon ci sa biir gémmiñ doo ko wax. Xam nga ne kooku balaa moo wax dina seet bu baax li muy wax. Kon moom mooy martabatul ula bi. Nga war a yéeg nag ci martabatu saaniya bi nga xam ne moom mooy asakina. Sakina mooy xol bu dal. Martabatul ula dalal nga sa làmmiñ ba mu teey, ba nga xam ne heure buy wax rek dëgg lay wax, lu rafet lay wax. Nga wëlbatiku nag war a ñëw dalal xol bi, xol bi dal. Ñaar yépp nag zikrullaahi moo koy def. Xol bu dal. Xol bu dal nag dafa yéeme, ndax yonentu yi sax ñaan nañ Yàlla pour seen xol yi dal. Soo seetloo yonent Yàlla Ibrahima, nga xam ne Yàlla jàpp na ni Ibrahima xaritam la. Wax na sax mu ne tahazallahu Ibrahima xalila, Yàlla jàpp na Ibrahima muy xaritam. Xam nga ne kooku waroon na mucc, mucc na ci yu bari, ndax ku Yàlla jàpp ngay xaritam, kooku sa ndey mucc na. Waaye wëlbatiku na di ñaan Yàlla pour xel mu dal. Moo tax Alxuraan di wax naan is qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawte qaala awalam tu'min qaala bala walakin li yatma inna qalbi qaala faxuz arbaatan min at-tayr fasurhunna ilayk zumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an zumma ad'uhunna yaxtiinaka saxyan waxlam anna Allaha azizun hakim. Yonent Yàlla Ibrahima moo jàkkaarloo Yàlla Ne ko wan ma ni ngay dekkalee li dee, maanaam nit ñi nga xam ne dee nañ bañ nekk ba seen yaram yi fënax, bañ dese ay yax, ba yax ya sax fënax, ba yax ya jaxasoog suuf, ndax ci suuf lañ jóge, ci suuf lañuy dellu. Minha xalaqnaakum wa fiha nuxidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Ci suuf laa leen bindee, ci suuf laa leen di def, ci suuf laa leen di dekkalee, ngeen jëm péncam Yàlla. Suuf soosu nag nga xam ne nit ki suñ ko fa defee ba mu jigi mu jaxasoog suuf ba jëmm ja nekkatu fa, néew ba nekkatu fa, waaye suuf lañ fay fekk. Ibrahima laaj Yàlla ne ko wax ma nag nan ngay dekkalee waatee nit ki mu war a ñëwaat. Yàlla ne ko xanaa dangaa gëmul? Mu ne ko gëm naa kay, waaye ngir dalal sama xol. Li yatma inna qalbi. Xoolal Ibrahima lim ñaan, tamaaniyat la ñaan, xol bi dal moom la ñaan. Ndegam Ibrahima ñaan noonu, jullit bu nekk war nga koy ñaan. Moo tax yonent yi nga xam ne yépp ñëw nañ ñaan nañ lool. Moussa ñaan na ko, Moussa ñaan na pour xol bi dal, pour Yàlla dindi kii yi ci làmmiñam, dotom bi nekkoon ci làmmiñam. Ñaan na pour tamit Yàlla yombalal ko ay mbiram ba mu amee ci dal ak xol. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al waziran min ahli haaruna axi ushdud bi azri washrikhu fi amri kay nusabbika kasiran wa nazkuruka kasiran innaka kunta bina basira. Yonent Yàlla Moussa keroog bi muy ñaan Yàlla loolu, moom ma ngay xalaat pour dënnam bi ak ñaaw njort yi nekk ci dënn bi ak xel ñaar yi nekk ci dënn bi, Yàlla dindil ko ko. Te loolu su demee rek tamaaniyete mooy dikk, dal dafay daal di dal. Yonent Yàlla Insa, xawaari yuuni yi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom ñëw nañ ci moom daal di koy laaj ne ko yaa Insa ibnu Maryam, hal yastati rabbuka an yunzil alayna maidatan min as-samaa'i? Qaala ittaqullah in kuntum mu'minin. Qaalu nuridu an naxkula minha wa natma'inna qulubana wa naxlama anna qad sadaqtana wa nakuna alayha min ash-shahidin. Qaala Isa ibnu Maryama allahumma rabbana anzil alayna maidatan min as-samaa'i takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Xawaari yu yi dañu ñëw ci Isa ne ko ndax sa boroom mën na wàcce taabul mu jóge ci asamaan wàcc ci ñun? Isa ne leen na ngeen ragal Yàlla su fekkee ay jullit ngeen. Ñu ne ñun dañoo bëgg rek Yàlla wàcce ko ñu lekk ci. Suñ ci lekkee loolu jóge ci Yàlla nekk kéemtaan mu leer nañu ci Yàlla la jóge, dana dalal suñ xol bi, danañ ci am tamaaniyat, danañ xam tamit ne ñun dëggal nañ te danañ bokk ci ñi nga xam ne ñooy seede dëgg googu noonu. Isa daal di ñaan Yàlla mu wàcce table bi. Table boobu keroog bi mu wàccee, xawaaru yu ne yépp dañ caa amee tamaaniyat, seen xel dafa dal léegi, amatuñ benn xel ñaar ci Yàlla, amatuñ xel ñaar tamit ci ñoom, amatuñ xel ñaar tamit ci ne yonent Yàlla Isa mi Yàlla moo ko yónni. Seen xol yi dafa dal. Kon xol dafa war a dal. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy suñ dalil, mooy suñ tegtal, keroog bi muy génn Makka, Yàlla ne ko génnal Makka nga dem Madina. Mu ne Yàlla génn na ma ci dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg, ma nga may yóbbu ci dëkk ba nga xam ne moom Yàlla moom la gën a bëgg. Makka mooy dëkkab yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parce que néegi Yàlla bi fa la ne. Madina mooy dëkkab Yàlla parce que yonent bi fa la nekk. Xadratul ilahiya ak xadratul muhammadiya ngokk. Yonent bi Yàlla la bëgg, Yàlla yonent bi la bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi muy dem ba agsi ci xunt woowu nga xam ne ñu ngi koy wooyee xaaru sawdaay, wutee xaaru xiraa yi ba nga xam ne fa la alquran wàccee, waaye xaaru sawdaay foofa la yonent bi làqatu woon ci gàddaay bi muy gàddaay. Keroog moom Aboubacar ñoo fa nekk. Biñ duggee ba ci biir, Ci biir xunt bi, Abubakar tiit, fit bi rëcc, ndax mi ngi ragal noon yi rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog Yàlla moo wàcce wax wane ne dalal naa leen keroog, jox naa leen tamaaniyatu, jox naa leen sakinatu. Alquran di ko nettali: alaa tansuruhu faqad nasarahu llah is axrajahu allazina kafaru saani isnayn is huma fil xaari is yaqulu li saahibihi la tahzan inna Allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayadahu bi junudin lam tarawha wa jahala kalimatu allazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al ulya wallahu azizun hakim. Yàllaay fàttali mu ne su fekkee dimbali ngeen ko, Yàlla dimbali, su fekkee dimbaliwu leen yonent bi, Yàlla moom dimbali na yonent bi ba kenn. Fàttaliku leen keroog bi ko yéeféer yi di génne, mu ànd ak Aboubacar, ñoom ñaar ñu ànd. Yàlla wax yonent bi ne ko yéen ñaar, man Yàlla maa leen ñetteel. Yàlla jël sakina wàcce ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wàll ko Aboubacar Sadiq. Keroog Yàlla dafa wàcce sakina, fa anzalallahu sakinatahu alayhi wa ayadahu bi junudin lam tarawha, mu boole ko ay armée yoo xam ne kenn xamul, kenn gisut leen ku ma Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo dalal yonent bi, dalal tamit Aboubacar. Kon martabatu saani bi mooy sakina. Sakina nag mooy xol boo xam ne dafa dal. Xol bu dal lan lay firi? Mooy Yàlla daf faa fees, seytaane jóge na fa. Loolooy tax xol dal. Fii ak seytaane mu nga fa rek, xol bi du dal. Mais suñ demee ba nga xam ne seytaane génn na fa, Yàlla fees xol bi, ndax Yàlla xol mooy palaasam ci jëmmi doomu aadama. Comme ni jàkka yi nekkee palaasam ci kaw suuf, noonu la xol nekkee tamit palaasam ci jëmmi doomu aadama. Moo tax ñu ne xol yi ñooy jumaay Yàlla ci jëmm ji. Yàlla du fa ne, seytaane di fa nekk. Seytaane du fa ne, Yàlla di fa ne. Ñoom ñaar duñ bokk place boobu di xol. Su kenn ki génnee rek, kenn ki dugg na. Su keneen ki génnee, kenn ku dugg na. Moo tax tudd Yàlla bu bari nag mooy tax Yàlla fees ci sa biir xol, nga am sakina. Soo jógee foofu nag ci deuxième échelle bi, yaa ngi yéeg nag ca troisième échelle ba. Foofa nag sakina ñu ngi koy wooyee dëggantaan nag tamaaniya. Foofu mooy nag tamaaniya dëggantaan, aqiqatan, aqiqatu tamaaniyati mooy nga am jàmm, jàmm bu sax, jàmm boo xam ne fitna dootu ci toppati, jàmm boo xam ne xel ñaar dootu ci toppati, jàmm joo xam ne fit wu rëcc dootu ci toppati. Moo tax yonent Yàlla Iisaa keroog bi ko Yàlla joxee pour mu wax, ndax ndeyam di Mariama mosta xam góor, amul jëkkër, Yàlla ne ko dinaa la wërsëgal ab doom. Doom ji juddu, mu tee ko ci loxo, muy liir bu tooy xet. Waa dëkk ba yëpp jaaxle, ndax jaamukatu Yàlla la woon, da daan woor ñaari fan dog benn fan, ñaari fan dog benn fan, woor ñaari fan dog benn fan. Dundam yëpp noonu la ko mel. Ba benn bés rek mu indi ab liir bu tooy xet ci kanamu nit ñi, ñu jaaxle ne ko lii lan la? Yow mi nga xam ne yaa dàq jaamu sax góor yi, lii lan la? Expliqué ñu lii lan la. Fa asharat ilayhi, mu joxoñ leen Iisaa, ndax Yàlla nee na ko heure bu ñu la sonalee ci ay wax rek, wax leen, wax leen nañ wax ak liir bi. Ñoom it ñu laaj, waaw, qaalu kayfa nukallim man kaana fil mahdi sabiyya, nan la ñuy waxtaanee koo xam ne mu ngi ci liiram tooy ak nekk xale, ab liir, nan la ñuy waxee? Iisaa daal di joxoñ baaraam bi, daal ne inni ya Abdullahi ataaniyal kitaaba wa jahalani nabiyya wa jahalani mubarakan ayna ma kuntu wa awsaani bi salaati wa zakati ma dumtu xayya wa barra bi walidati wa lam yajalni jabbaaran shaqiya. Lam ca teg nag moo lay won ne dafa am tamaaniyat: salaamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ubaxasu hayya. Yàlla ne zalika Iisaa ibnu Maryam qawlal xaqi. Iisaa salaamun googu mu wax ne am na ko bi muy judd, am na ko bi muy dund, am na ko ba mu dee, su dekkee tamit dana ko am.
Tamaaniyatango kooku mooy aqiqatu tamaaniyati. Moo tax Yàlla nañu ko Yàlla may jàmm goo xam ne ci tàmbaliwaay la, ci digg bi ak ci mujj ga. Bi ñuy judd moom lañ yor, suñ bi ñuy dund jàmm jooju lañ yor, suñ dekkee tamit jàmm jooju lañ yor. Waaye salaamun ismun min asmaaillahi taala. Jàmm du rek ab situation, waaye jàmm mooy jëmmi Yàlla ci Yàlla mooy jàmm. Léegi nag tamaaniyati, aqiqatu tamaaniyati mooy nga dem ba am Yàlla, Yàlla am la. Te ko am Yàlla am nga lépp, ñàkkoo dara. Waaye ku amul Yàlla, loo xalaat ne am nga ko, loolu du tus. Wax na mu ne wa man wajadani faqad wajada kullu shay. Képp koo xam ne am nga ma, am nga lépp, ñàkkatoo dara. Haqiqatu tamaaniyati nag mooy jëm Yàlla ji, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Jamono bu nekk nag jaam bi noonu lay xëccoo, dafay fexe di tudd Yàlla lu bari, di tudd Yàlla lu bari, ba mujj gi dootut mën a tudd lu mooy Yàlla. Su tuddut Yàlla rek ma ngay noppi, su noppiwut rek xamal ne Yàlla lay tudd. Moo tax Alquran di wax ne qulillah zuma zarhum fi xawdihim yalxabun. Del wax Yàlla, ndaxte leneen lu rëy loolu rek ay kaf la ak ay fo. Yàlla rek mooy dëgg. Moo tax jaam bi su nekkee di wax Yàlla, di tudd Yàlla lu bari, su paree ci tudd Yàlla gi rek dootu tuddati leneen, dafay noppi, dafay noppi. Su ko Yàlla dimbalee nag ba làmmiñ bi dal, nga xam ne làmmiñ bi dootul fen, dootul wax mboosoor, dootul tudd leneen lu mooy Yàlla, dootul wax ci leneen lu mooy Yàlla. Ndax làmmiñ looloo tax Yàlla bindu pour mu wax Yàlla. Làmmiñ Yàlla da koo bind pour muy wax Yàlla kese, pour muy tudd Yàlla kese. Leneen lu mu def lu dul loolu rek moom moo ko sosal bopp, mais defaluñ ko pour loolu. Su demee nag ba nga xam ne làmmiñ bi dal na, dafay yéeg nag pour dalal xol bi. Su xol bi dalee nag, roxa ga mooy mujj dal na. Roxa ga nag su dalee mooy dafa am Yàlla. Su boobaa foofa lay amee dëggantaan aqiqatu tamaniyatu, aqiqatu tamaniyati. Yàlla nañ ko Yàlla may. Tamaniyatu maqaamu bu yéeme la, ndax Yàlla wax na ci Alquran: yaa ayyatu an nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yow mi nga xam ne yaay bakkan bu dal bi, ñëwal wuy ci sa borom, wëlbatikul ñëw ci sa borom, mu dugal la ci jaamam ñi, dugal la ci àjjanaam ci. Dégg nga, fadxuli fii ibaadi la wax, ñëwal ci sama jaam yi. Te jaam mooy kuy jaamu Yàlla. Donc ci jaamu Yàlla yi ngay jaamu Yàlla ci la bakkan bi di dale. Bakkan ba nag dafa am ay yéeguwaay. Yéeguwaayam bu njëkk mooy an nafsu amaaratu bi sooy. Yéegaayu ñaareelam mooy an nafsu lawaama. Yéegaayu ñetteelam mooy an nafsu zakkiya, ñii di ko wooye an nafsul mulhima. Yéegaayu ñeenteelam mooy nafsul mutmainna boobu. Yéegaayu juróomeel mooy an nafsu raadiya. Yéegaayu juróom benneel mooy nafsu mardiya. Yéegaayu juróom ñaareel mooy nafsul kaamila. Nafsul kaamila nag foofa la jaam bi di amee aqiqatu tamaniyat, moom la ñuy wax al amaanatu. Te yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam mu ne laa imaana liman laa amaanata lahu. Nit ki du gëm lu mooy ne dafa am kóllëre. Kóllëre nag Yàlla yëkkati na ko, wax na mu ne inna Allaha inna aratna al amaanata ala samawati wal ardi wal jibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa amalaha al insan innahu kaana zaluman jahula. Amaanatu googu nga xam ne mooy aqiqatu tamaniyati, Yàlla mu ne daf koo yëkkati jox ko moom asamaani juróom-ñaar pour dénk leen ko, ñu ne ñun attanu. Mu yëkkati jox asamaani suufi juróom-ñaar, ñu ne ñoom attanu. Mu yëkkati ko jox ko doj yi, montagne yi, ñu ne ñoom attanu. Insaanu kaamil jóg taxaw, mu jox ko tamaaniyat. Tamaaniyat googu mu ko jox nag moom mooy aqiqatu tamaaniyat, mooy moom la ñuy wax al amaanatu, mooy kóllëre gu fool gi. Te Yàlla du dagg kóllëre mukk. Moo tax soo amee Yàlla, Yàlla am na la, doo toog a ñàkkati ila yawmi diin. Haqiqatu tamaaniyati nag mooy jëmm Yàlla ji, Yàlla ñu ko Yàlla may. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.